أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina sayidil awwalin wal axirin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki internet yi ñuy bàyyi xel di ñuy seetaan ci seen bii di Sanghap TV l'officiel, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkele ci weeru sell wi di weeru koor. Ñu ngi leen ci ndokkele bu baax a baax a baax, di fas yéene waxtaan ak yéen rek ci li nga xamante ni mooy thème bii di ngëneeli koor. Mu mel ni fa tabaarakallaahu, koor nekk na loo xam ne lu bari ngëneel la ci rek loo xam ne fa tabaarakallaahu, balaa ñi ciy dugg rek, dafa am nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ne noonu mooy tax weeru koor doon farata ci yow, war la. Nga xam ne kon weeru koor dafa am période boo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale woon ne bu weeru barax la amee li nga xam ne mooy 29 fan, na ngeen ko séenu. Su ngeen ko séenoo gis ko, na ngeen woor. Bu boobaa weeru koor tàbbi na, maanaam sax na, doon na farata ci képp koo xam ne nii doon nga mukalaf. Su ngeen ko gisul nag ba niis na, wala su ngeen ko gisul, wala ngeen gis ñaar ñu mànd ñu ko gis, na ngeen woor, wala mbooloo mu bobb, bu boobaa weeru koor tàbbi na, nañu woor. Su ko defee, su fekkee dafa niis ba mënuñu koo gis, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu mottali li nga xamante ni mooy 30 fan ci weeru baraxlu wi. Su ko defee, sa ëllëg sa doon commencement weeru koor, nga yéene woor weer bi yépp benn yéene. Fa tabaarakallaahu, noonu la ñu ko digalee itam bu ñu wooree 29 fan, ba nga xamante ni tey woor nañ 29 fan, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na nañu ko séentu. Suñu ko gisee ñu wori, suñu ko gisul ñu mottal li nga xamante ni mooy 30 fan. Waaye su fekkee gisuñu ko, waaye gisal nañ ñu ko, mooy gisal nañu ko, mooy ñaar ñu màndu gis nañ ko, wala mbooloo mu bobbu, boobaa itam nañu wori. Moo tax mu ne: zuumu li ruhyatihi wa afturu li ruhyatihi, fa in xumma aleykum fa akmilu salaasina yawman. Su fekkee seenu leen ko woor, seenu leen ko wori, su fekkee dafa niis ba mënu leen koo gis, ngeen mottali li nga xamante ni mooy 30 fan. Su ko defee, fa tabaarakallaahu, weeru koor doon loo xamante ni ponk la ci ponk lislaam yi, ne nekk ñeenteelu ponk. Moom weeru koor moomu, ginnaaw bi nga seedee ne Yàlla rek ay buur, seede ne Muhammad ndawam la, ñaareel ba tegu ci iqaami salaati, taxawal julli juróom, génne asaka ci ku am alal. Léegi nag ñeenteelu ponk bi mooy woor weeru koor. Weeru koor tàbbi na, war na ki nga xam ne tey mat na mukalaf, maanaam jot na gént, bu dee góor, bu dee jigéen, gis na mbaax. Mukalaf nag liñ war a njëkk ci moom mooy mu fexe ba xam farataay jëmmam, farata yoo xam ne moom moo koy defal boppam, kenn du ko defal. Fa tabaarakallaa, farata yooyu da ngay gis ne mooy faratay julli. Mu fexe ba xam lan mooy defar julli ak lan mooy yàq julli. Mu fexe ba xam itam lan mooy defar koor ak lan mooy yàq koor. Mu fexe itam ba xam lan mooy laab ak nit ki nan lay def ba laab. Fa tabaarakallaa, moo tax nga gis borom Laxdari di wax: awwala maa yajibu alal mukallafi tashiihu imaanihi, summa mahrifatu ma bihi farada ayni kahkaami salaati wa taharati wa siyaami. Fa tabaarakallaa, mu ne nit ki bu demee ba mat mukalaf, koor war na ko. Koor nag war na góor, war na jigéen. Waaw, war na góor, war na jigéen su demee ba mat mukalaf. Su ko defee kon weeru koor a ngi noonu, mu doon ay weer woo xam ne ngëneel la. Yàlla ne daf ko farataal ci ñun comme niñ ko farataalee woon ci ñi fi jiitu woon rek. Li Yàlla bëgg ci loolu mooy rek bu weeru koor ñëwee ñu jaaree fa ragal Yàlla. Weeru koor nag làmboo ay ngëneel. Ngëneel bi ci njëkk mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor 10 fan yi njëkk yi, kooku de yërmande Yàlla la. 10 fan yi ci digg bi njéggalug Yàlla la.
10 fan yi ci mujj yi, yu mujj yi, loolu njot la ci safara. Kon fa tabaarakallaahu, mu mel ni kon weeru koor ngëneeli kese la. Mu dellu waxaat ci beneen xadis ne moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne su fekkee weeru koor ñëw na, Yàlla subhanahu wa taala day ubbi bunti aljana yëpp. Waaw, ba pare daal di tëj bunti safara yëpp, daal di jéng seytaane. Fa tabaarakallaahu, mu mel ni koor itam boo xasee tàbbi ci nit ki, li nga xam ne noonu la war a wooree mooy fi fajar xaree lay bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp luy yàq koor ba nga xam ne tey jant bi sona. Su jant bi sowee mu dog kooram. Dog koor googu nag sopp nañ si buy dog kooram mu dogee ko li nga xamante ni mooy tàndarma. Bu amul tàndarma mu dogee li nga xamante ni mooy ndox. Tàndarma boobu itam li ci gën mooy buy dog kooram na ko dogee ak lu tóol, maanaam na dogee benn wala mu dogee ñett wala mu dogee juróom, waaye daal ala kulli alin buy dog kooram ci tàndarma rek na doon loo xamante ni lu ñu tóolal lay doon. Fa tabaarakallaahu, mel ni itam yonentu sallallahu alayhi wa sallam digle na ci ne sopp nañ ci koor wala sunna la ci koor ta'jilul fitri wa ta'xirul zuhri, maanaam teel a, maanaam yéexee xëdd te gaawee dog. Waaw, yéexee xëdd te gaawee dog, loolu itam nekk na loo xamante ni lu ñu sunnaal ci koor la fa tabaarakallaahu. Kon daal koor mu ngi noonu. Mu may ni itam boo nit ki bu demee ba woor, dañ ne cëram yi na woor. Waaw, cëram yi na woor, na bàyyi waxi mbóosóor, waxi caaxaan, waxi lépp loo xamante ni da koy jural bàkkaar, na ko bàyyi, na sàmm cëram yëpp ci lépp loo xamante ni mën na koy jural bàkkaar. Fa tabaarakallaahu, kon koor lu ama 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 am solo la. Mu doon loo xamante ni itam nit ki dina ci amee wëru yaram, ndax biir fa tabaarakallaahu buy lekk 11 mois, nga xam ne guddeeg bëccëg yëpp biir bi mu ngi lekk, biir boobu dina dem ba sonn. Waaye fa tabaarakallaahu bu weeru koor ñëwee, Yàlla sunu borom ci mbaaxam mu ne léegi koor gii léegi day lekk heure bii, bàyyi lekk heure bii ba heure bii. Fa tabaarakallaahu, loolu di nga gis ne nit ki dina dem ba am ci wér gu yaram fa tabaarakallaahu. Kon su ko defee ngëneelu koor, weeru koor daal mu nekk loo xamante ni sopp nañ ci itam ak naafila. Naafila googu ñi ci naafila itam sunna la ci weeru koor, ndax il faut mu boo wooree te naafale woo sa koor wér na, mais dafa nekk loo xam ne sunna la, te sunna nag ñett moo ci nekk. Dafa am sunna boo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam da koo def, am boo xam ne da koo digle, am boo xam ne saaba yi dañ ko def mu bàyyi ko ñu wéyal ko. Kon fa tabaarakallaa, kon nit ki saa yoo xamee ne julli na gaye ba noppi, na ci teg ay nawaafil. Nawaafil yooyu nag mu ngi commencé si ñaar ba loo xam ne borom àttan na ko rek. Fa tabaarakallaahu, yonent sallallahu alayhi wa sallam moom bu weeru koor musaana jot daan na naafale ak sahaaba yi lu tolloog 10 rakka ak ñetti rakka yi nga xam ne mooy safa ak wetar. Fa tabaarakallaahu, kon loolu itam ku ko man lu am solo la, ndax soo ko defee rek mel na ni teg nga sa tànk fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam. Mu mel ni itam naafila yooyu lu jara moytu, lu jara bàyyi xel la di ko def, ndax dafa bokk ci sunna, dafa bokk ci sunna. Kon nag bul tayal rek ne duma ko def. Xëdd itam bul tayal rek wala nga topp nelaw yi rek ne duma ko def. Dafa bokk ci sunna moom tamit. Te lépp loo xam ne daf ci bokk ci sunna, loo xam ne da lay jural tiyaaba, te weeru koor weeru promotion la, lépp loo xam ne wax nañ la la wala digal nañ la la ne lii soo ko defee dina la jural tiyaaba, loolu jullit bi daf caa war a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ni weeru koor itam, fa tabaarakallaahu, comme si jamono bu yàgg mel na ni saxaaba yi dañ daan woor, woor ba ngoon jot ñu bañ a ànd ak seen soxna yi diiraa weeru koor bi yëpp. Ci la leen Yàlla subhaanahu wa taala nag sensé na leen ne leen nag léegi bu weeru koor ñëwatee man ngeen di ànd ak seen soxna yi. Fa tabaarakallaa, kon loolu lu am solo la. Mu mel ni itam am na ñoo xam ne dañuy laaj tey soo ànd ak sa soxna ba fajar xar, Yàlla dogal nga biddanti, nga yeewu fekk bët set, fekk yaa ngi yor jànnaaba, ngay laajte ba xam ndax yow mën ngaa woor continuer wala amoo koor. Fa tabaarakallaahu, loolu képp koo xam ne def na ko am nga koor, waaye da ngay dem rek li ngay war a def mooy nga dem sangu. Boo sangoo ba noppi, fa tabaarakallaahu, nga julli boo jullee gutoon, après nga continuer sa koor fa tabaarakallaahu. Ñu tàggu leen fii rek ci émission bi, xam naa ba beneen yeneen émission incha allahu rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
لا تأخذه سنة ولا نوم.